Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la Lamine nekkoon ci xaal boobu, jikkoom soppeeku complètement ci mbir moomu, donte ne ku yaru la, ku teey la, ku amul dal la, te itam ku nangoo liggéey la. Day xëy dem liggéey heure, wàcc heure, moom daal zéro faute. Ku am diina la itam, waxtu julli fu mu jotee day jàpp ba sell julli. Waaye cette fois-ci Lamine kenn xàmmeetu ko ci jikkoom boobu, donte ne kenn xamagul jikko boobu ne mooy ci moom, ndax guddi ba guddi la koy dikkal. Moom daal bu tëddee ba war a nelaw rek du am jàmm, lu dul dafa imaginer ndaw soosu, di xalaat mbiru jigéen ñi, mbirum sëy, ba mujj gi mu àgg ci di foowe ay awraam. Ndeysaan, mu nekkoon nag lu doy waar lool. Moom nag jaaxle woon na ci lool, te itam jamono yooyu tiitoon na ci boppam, bëggoon na itam saafara, bëggoon na ci ay saafara ku ko ci dimbale. Waaye mbir moomu kersa wu na toog ak nit jàkkaarloog moom di ko wax. Am na kersay wax ko kenn, ndax ku bari kersa la. Te am na yoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, nga nekk xale bu góor di nga rus a jàkkaarloog nit di ko wax. Waaye ñëpp yemuñu. Saa boo gisee kilifa wala boroom xam-xam wala ku Yàlla may ci fànn yooyu te mu mën la cee dimbale, da ngay dem ci moom mu dimbale la ci balaa moo trop tard. Ndax dëgg la, mbirum rab ak mbirum seytaane wala yu mel noonu moo ko andi ci moom. Waaye yëf yi nag am na noo koy defee, day dem ba danga koy tàmm, maanaam day nekk laago ci yow. Li tubaab di wax, da nga ci accro. Saa boo xamee ne accro nga ci nag, nga xam ne léegi laago la ci yow, maara de taali wala yaasu billah, dana la sonal lool ci sa dund. Waaye noonu la mbir yi demee woon. Bi xew-xew yooyu yépp jàllee, léegi am nañu 3 at ci ginnaaw. Toll nañ ci at mi Kumba Jinne digaale woon ak ki nga xam ne mooy SK. Toll nañ ci at mi ko Kumba Jinne waxee woon ne ko buñ ci àggee am nga sañ-sañu takk soxna, te boo ci àggee itam na nga gaawantu takk soxna nag, bul xaar dara. Bi nga xamee ne toll nañ ci waxtu woowu, moom SK bëgg takk soxna nag. Jamono yooyu SK turam wër na sous raison bi yépp, maanaam dëkk ba, réew mi, ñépp xam nañ ko. Waaye lenn ci suñu dëkkandoo yi ci réewu Afrique yi, ñu bari tàmbali nañ ko xam. Siiw na lool nag, macha Allah. Ay mbokkam doon nañ ko sagoo, di ko tiitaroo, ndax nekkoon na artiste boo xam ne ku baaxoon la woon, te it amul rek bedd ay mbokkam. Yàlla defal na ko teraanga, waaye daf di doon dimbale ay mbokkam, ay doomi baayam itam mu jox leen cër ba mu mat sëkk. Waaye jamono yooyu itam, wax dëgg, sunu borom mayoon na ko alal, mu yor kër, yor oto, di teral yaayam. Jamono yooyu itam doon na jàppale ay mbokkam, ay doomi baayam, rawatina mama Khadija, ndax da ko defoon xaritam, di ko jàppale lool. Ci diir boobu itam moom mama Khadija, natt yu bari dal na ko fi ci ay wér di xel, ndax situation yi ko daloon ak mbirum baayam ak borom këram boobu gaañu woon ak baayam ak doomam ji dellu woon. Mais loolu yépp mujj na jeex ci xelam ak ci xolam, ndax mag yi mujj nañ ko yóbbu ci ay psychologue, ñu faj ko ba mu wér. Ci diggante bi lu bari xew na fi ba mama Khadija xelam dellu siwaat. Ba mujj gi sax magam yi ubbil ko ab bitik ci buntu kër gi, mu fay jaay di liggéey, ndax defoon na formation, xam na tuuti ci wàllu commerce, ba tax na noonu la tàmbali woon di liggéey, di jaay yenn accessoires yi nga xam ne moom la jigéen ñi di soxla. Mu nekk ci commerce, nekk ci boppam. Lu bari lu paase woon fàtte na ko, nekk ci leneen. Jamono yooyu jàmm amoon na ci kër famille boobu nga xam ne mooy famille mama Khadija boobu.
Ci diggante boobu, magu Mama Khadija yi mooy Issa ak ki nga xam ne mooy Mor, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo marié woon. Te Issa amoon na ñaari doom, waaye diggante bi amaan na fi beneen doom bu góor, tuddee ko baayam. Mu nekkoon mbégte ak bànneex bu rëy ci famille bi. Ki nga xam ne itam mooy Mor itam, nga xam ne benn doom la amoon, moom it amaat na beneen doom. Évolution am na bu baax a baax ci seen kër googu, lu bari changé na. Waaye li ci gënoon a changé ci seen kër googu mooy ki nga xam ne mooy Lamine moomu mujj na am soxna. Ndax Lamine, bi mu nekkee ci situation yooyu di ko dund ba gis ne commencé na ko andil tardement, ndax dafay biddanti, yaram bi di tayal, bopp bi di métti, mu bëri feebar yu muy gis ci yaramam yoo xam ne daawu ko gis ci yaramam, muy bëri lu muy am stress, ndax li muy tëju di fooye boppam ak sobe su bari soosu nga xam ne moom la saxoo dëkkee ko, te dara waralu ko dul mbirum seytaane, maanaam gént googu mu géntoon ci jigéenam boobu mu bëggoon a jàppale ca Kumba Jinne tëkku woon ko ak ndaw soosu ñëwoon ca place ba. Foofu la ay jafe-jafeem tàmbale woon. Bi mu tàmbalee dund loolu nag ba nga xam ne amat na diir, ci la tàmbalee dem ci ay sëriñ. Fu mu dem nag, bu demee junju sëriñ bi, wax ko, sëriñ bi comprendre, jox ko ay saafara. Bu ko jëfandikoowee, su toogee ay fan day mel ni yëf yi day gën a yokk. Maanaam daal mënul nelaw, du tëdd guddi mukk nelaw lu dul dafa fooyee boppam ba yëg boppam di ko def. Dem na ba beneen étape, dem na ba changer état méthode bi mu ko doon defee, di ko defaat ci beneen méthode. Maanaam mu njëkk da daan jël ay awraam di ko foowee ngir di yëg boppam, waaye bi mu demee nekk ci diirub at jàpp 2 at, changé na méthode bi, ndax mujj gi dafa gis ne foowee gi muy foowee awraam dafa indil ay conséquences yu bari ci awra bi, ba mu am changement. Ba mujj gi nag day jël yeneen produit di ko jëfandikoo ngir mu gën ko yombalal. Yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne da koy def, te su koy def day mel ni àndut ak sagoom, ci fitna lay nekk. Waaye su ko xasee def ba pare rek day réccu, ndeysaan, am lu ko naqari lool. Waaye bi mu demee ba sonn ci mbir moomu nag, ci la décidé takk jabar nag, ndax jàpp na ne loolu rek mooy solution. Solution bi daal mooy comme dafay xalaat ay jigéen, di leen imaginer, du xool seeni photo, ba mujj gi nag mbir mi di ko ëpp doole, muy foy boppam. Jàpp na ne bu amee soxnaam ci biir këram nag, su boobaa dina am lu bari lu changé. Ba tax na noonu la décidé takk soxna. Noonu la waxtaan ak ay magam, seen benn mbokk boo xam ne gis na ne kooku daal ku baax la te jot na, jaadu na mu takk ko, ndax kooku seen mbokk la te itam xale bu yaru la. Bi ñu ko doxee, mu sonn ci ngoro gi lool, lépp lu mu am itam def ko ci, ba Yàlla dimbale ko, xale boobu ñu déggoo ci ay kàddu, ba mujj gi daal di koy may. Bi ñu ko mayee nag, mu def mariage bu rëy, am espoir ak yaakaar gu bari, doon yaakaar ne rek sunu Borom dina ko dimbale bu baax a baax, comme léegi marié wu na, loolu mu daan dund daal di deñ. Jamono yooyu itam Mama Khadija xelam daloon na, fitam daloon na, ndax gént yooyu mu daan gént yépp fàtte na ko. Depuis doomam bi gaañoo daal, amatul benn conséquence ci ay gént ak yi mel noonu. Borom këram boobu mu daan gént tamit géntatu ko. Waaye jamono yooyu bi ñu miraasee alalam ay at ci ginnaaw, la mu ci amoon jël na ko joxaat ko ay magam. Mag yi dajale ko, jàppale ko ci bu utal ko fu muy liggéeyee. Nga xam ne ci buntu kër gi dafa am benn boutique boo xam ne dañ ko chargé ba mu fees ci ay accessoires, mu koy jaay. Doon na ci génn bu baax, ndax ku xamoon commerce la te xel mu neex la amoon itam, niñ ko waxee woon ca commencement ba. Ba tax na njaay mi doon na dox bu baax. Xamoon na wàllu marketing commercial ba doon na ci génn bu baax a baax a baax, macha Allah. Waaye Mama Khadija, diggante bi xamante na fekk benn waay bu ñuy wax Omar, waa joo xam ne sax amaana bi ñu xamante yàgg na, waaye trouvé na ko comme mu nekk koo xam ne day bëggante ak moom, ndax ami d'enfance am la, moom ak Cheikh ñoo daan ànd. Waaye depuis Cheikh gaañoo, waajoo bi xelam dafa tàmbali nekk ci jege Mama Khadija ngir takk ko nekk soxnaam. Bëggoon na lool lool, ndax la tax mu bëgg ko mooy dafa amoon ñeewante ci Cheikh mi gaañu woon te bëggul ginnaawam dara ñaaw ci. Waaye bi Mama Khadija amee doom, doom ji dellu, ci la waa ji daal di xaaraate ab diir, ba mu jógee ci la commencé ñëw di fréquenter Mama Khadija, di waxtaan ak moom, ba proposé ko li nga xam ne mooy mbëggeelam. Lépp mu wax ko intention. Waa jooju intention bu baax moo ko taxoon jóg ngir jàppale Mama, jéem ne ci wetam di ko jàppale, ndax bëggul li mu dundoon mu dundaat ko. Waaye Mama itam dafa xawoon ragal, ba tax mu doon ko wax ne ko da ngay bàyyi rek ab diir, comme jamono yi Yàlla def na at yee ñu weesu ci ginnaaw doon naa dund lu métti, te loolu Yàlla jeexal na ko. Kon nañu naa jëlaat sama temps bu baax rek, bañ a yàkkamti, ñu def nànk-nànk. Bu ñu defee nànk-nànk, solution dina am, incha Allah.
Noonu mama daal di am mbégte ak kontaan ci li waa ji bëgg, donte ne moom itam bëggoon na waa ji comme ni ko waa ji bëggee. Noonu lañu wéyale woon seen nekkin. Waaye ki nga xam ne moom mooy nouvelle mariée bi di Lamine, macha Allah, moo ngi seetu di ànd ak jabar ji, di dem di ñëw, di dund comme ni nga xam ne nouveau marié yi noonu la ñuy dundee. Génn na ci célibataire léegi, macha Allah, marié la. Bi mu doxalee nag 2 weer, 3 weer, Yàlla def jabar ji jël ëmb. Jamono yooyu yëpp nag doon na tàggat boppam, di yar boppam ba mbir mi nga xam ne daf ci accro woon, muy mbirum fooye boppam googu, Yàlla génne na ko ci xelam. Donte ne des fois sax mu tëdd bu guddi, jékki-jékki nelaw ba yeewu ak soxnaam, xel mi nekk ci fooye boppam, waaye day mujj obligé rek jaxasoog soxna si, bañ a def lu mel noonu. Waaye nag bi mu demee ba nga xam ne soxna si ëmb na nag ba mu mat 2 weer jàpp 3 weer, ah, soppeeku soppeeku amaat na, ndax dafa mel ni daal mbir mi vice la ci moom. Bu ko defee daal ci lay gën a yëgee ne ci lay gën a yëgee bànneex ka buy jaxasoog soxnaam. Ca Yàlla nga xam ne daal mu tëdd di foy boppam moo ko gënal fuuf muy jaxase soxnaam. Waaye loolu jafe woon na lool mu def ko, ndax bu koy def soxna si mën na ko yëg. Des fois soxna si day nelaw, mu daal di yolleeku nànk, jug dugg ci toilette bi. Jamono yooyu néegam bi nga xam ne mooy néeg bi mu doon njëkk di fanaan bi muy nekk célibataire amul woon salle de bain, mais bi muy takk soxna dafa defar ci biir bâtiment bi néeg bu am salle de bain. Ci salle de bain bi la daan dugg nag, commencé di imaginer di foye boppam comme ni nga ko doon tàmm di defee. Faaw mu def ko ba am jàmm rek, door ñëw tëdd tëdd tëddaat, continuer di nelaw den ak soxnaam. Muy mbir mu doy waar moo xam ne mbir mu yéeme la, te itam dépassé na ko, ndax xalaatul woon ne bu marié mbir mi dina ko dikkalaat. Ba tax na nag jaaxle woon na lool, doon na jéem a wut wallu fu koy wallu ak ku koy dimbale, waaye loolu nekkoon na lu jafe woon. Ci noonu ñu wéyal seen nekkin. Ki nga xam ne nag mooy SK moom doon na marié waxtu wi nga xamee ne jot na sëkk mu war a takk soxna, te jinne ji waxoon na ko ko. Waaye jafe-jafe bi mu am mooy Linda moom mu bëggoon dafa jékki-jékki disparaître, te moom SK bëggul a takk kenn ku dul Linda, ndax xelam ci la nekk. Waaye Linda mënatul woo téléphone jot ko, xamatul ci moom benn information. Ba doon na xalaat ne ki nga xam ne moom mooy Linda, comme bàyyi ji Cap-Verdien la, est-ce que demul Cap-Vert? Ba doon na jéem a waxtaan ak ñenn ci xaritam, comme moom léegi célébrité la, lu mu bëgg pour lu mu bëgg mën na ko yomb, du ko jafe. Ci la doon wan photo ndaw soosu ay lenn ci ay xaritam ngir ñu defal ko recherche ci moom. Waaye Linda boo ko bindee Facebook wala nga bind ko ci yenn plateforme yi sax doo ko gis. Ba tax na jaaxle woon na lool. Hôtel ba daanaka dem na fa plusieurs fois, waaye du fa fekk Linda. Jaaxle woon na lool moom SK. Loolu uboon na boppam lool. Jamono yoo xam ne SK moo ngi ci digg ndëndëm, jamono boo xam ne nit ñi bëgg nañ ko lool, mënatul a génn ci mbedd mi noonu rek, ndax léegi célébrité la, bokk na ci ñi gën a siiw ci wàllu musique ci réew moomu, ci réew mi ci jamono boobu. Ndax nag saa bu ñuy lim ñi nga xam ne ñoo xew ci jamono dañ ko ci boole. Mën a woy lool nag, ay xeetu inspiration yu bari di ko dikkal ci xelam, moo xam ne lii du hasard, du neen. Xam na ne dëgg-dëgg musique am am na lu ciy jàpp, te xam na dara lu dul jinne ji nga xam ne moom la amal contrat. Mu nekk nag lu yéeme. Noonu la SK wayle woon nekkinam, waaye ànd ak jaaxle gu rëy ci toll na ci war a am soxna, te ki mu bëgg mënatu koo gis, ndax hôtel rek la daan gisante ak moom muy Linda. Bu ko message gis na ne message gëj na nekk en ligne. Dafa jékki-jékki sax WhatsApp bu Linda bi doxatul, amatul fenn fu mu mën a communiquer ak moom, te numéro am képp la yoroon. Xamul magam, xamul rakkam, xamul kenn ci ay mbokkam. Boo mu jigi yaayam sax daan na ko soññ ci mbirum soxna. Yaay ji daan na andi ay jigéen ci kër gi, ay mbokkam, ngir bëgg mu xool xool leen. Waaye loolu yëpp moom doon xaar délai bi ko Kumba Jinne jox. Bi délai bi jotee nag, mu wax yaayam ne ko bëgg naa takk soxna, mais dafa am xale bu jigéen bu mu bëgg te gisatuma ko. Yaay ji tu mu toll da koy ree ne ko: "Yow, naka ngay bëggee koo xam ne mënatoo koo gis, te ki ngay bëgg man xaw ma ko, xaw ma askanam?" Xale bi convaincre yaay ji ne ko: "Man ki ma bëgg ku baax la, ku am diina la, te xam naa ne bu ngeen gisantee di ngeen mën a defee ñaar." Won ko photo ndaw si. Yaay ji ne ko: "Ah, kii de ku rafet la, macha Allah, ku taaru la, waaye li ma ci jaaxal mooy li nga ne ma moom nekkul jullit, chrétien la." Mu ne ko: "Loolu du ci dara, suñu diine may nañu ñu takk soxna soo xam ne nekkul jullit." Yaay ji ne ko: "Waaw, ba tey baax na, waaye xale bi gisatoo ko, yaa ngi koy wër rek te xamoo kañ nga koy gis. Sa doomu nijaay yi nekk fii ak sa doomu bàjjan yi tàmbali di wax." Mu ne ko: "Oo yaay, Li ma lay ñaan daal leen képp la, mooy nga jàppale ma, dimbale ma ba ma gis xale bu jigéen bii man koo takk. Bi nga xamee ne nag moom SK toog na diiru weer, jamono yooyu dafa tukki woon dem France, nekk fa ak orchestre am. Hôtel bi mu daloon, mu tëdd guddi daal di gént Kumba Jinne. Waaye mu gént Kumba Jinne ci géntin bu yéeme, ndax dafa gént ci hôtel bi toog di jouer li nga xam ne mooy musique, yor guitare am moom kenn rek di guitare di wëy ba mu yàgg Linda daal di ñëw toog ci wetam. Bi mu gisee Linda rek dafa sànni guitare gi ñëw dend ak moom, ne ko: "Waaw Linda, yow wër naa la fépp Sénégal, dama laa wër a wër a wër, yow yaa ma tere marié." Waaye bi muy wax Linda, Linda ngi muuñ rek sëgg, wax ko dara. Noonu Linda fi mu sëgg noonu, moom SK mu ngi kontaan ci gént gi. Nga xam ne ni mu tëddee nelaw sax, boo ñëwee tiim ko, yaa ngi gis muy muuñ kanam gi, nga xam ne kii li muy gént mbégte la ci moom. Noonu mu ne ko: "Waa Linda, waxal ak man léegi, jox ma sa numéro ma am ko, sa numéro bu bees bi nga yor, sa numéro mënutuma la cee jot. Damaa bëgg ànd ak yow, ma fayal la bee ñu dem Sénégal, mu présenté la sama yaay, nga gisante ak samay mbokk, nga wan ma say mbokk, ñu dox sëy bi, ndax pare naa pour takk la." Waaye loolu muy wax yëpp, Linda dana cell rek. Noonu ki nga xam ne nag moom mooy SK daal di jaaxle. Noonu lañ jékki-jékki rek Linda daal di siggi. Bu mu siggee xar kanamam, mu soppaliku Kumba Jinne. Moom Linda ci boppam mu nekk Kumba Jinne. Noonu ki nga xam ne moom mooy SK daal di tiit, daal di arrièreaat. Jamono yoo xam ne dafa dend ak Linda, daal di koy lëng di wax ak moom. Mu ne: "Waaw Kumba Jinne, man Linda laa doon waxal, li nga ma waxoon de maa ngi koy def, maa ngi def li nga ma waxoon bu baax a baax a baax a baax baax, ndax li nga ma wax lépp gis naa ko. Waaye nag man Linda bii laa bëgg nga dimbale ma ci ma sëy ak moom, ngay soppale ko di nekk Linda nii." Kumba Jinne daal di ree ne ko: "Man duma Linda, man la Kumba Jinne. Linda moomu nga daan gis du woon nit, jinne la comme man. Man duma jinne ju ndaw, kilifa jinne laa. Jinne yi dama leen di digal ñuy def, ma leen di tere ñuy bàyyi. Duma jinne ju ndaw, ndax kilifa jinne moomu jur te kilifa jinne laa. Te itam nag duma xale comme ni nga koy gisee ci man." Kumba Jinne daal di wax SK ne ko Linda boobu Cap-Vert gi mu wax ne fa la dëkk, dëgg la, Cap-Vert la dëkk. Jinne capverdien la, ca ndox ma la dëkk, dootoo ko gisati mukk. Waaye nag nit ku mel ni moom am na, mooy jëmmi photo bi boobu ngay gis mu des ci sa téléphone. Supprimer bépp photo boo am ci moom nga fàtte ko, te nga jéem a xool say mbokk, ku la day nga takk ko, koo bëgg takk ko, ndax bul amaat une semaine te takkoo jabar. Loolu ci contrat bi la bokk. Bul amaat une semaine ay bés te takkoo jabar. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy SK daal di tiit, ne ko: "Waaw Kumba Jinne, waaye léegi taxawal nag ñu waxtaan man ak yow, am naa lu ma la bëgg a wax." Kumba ne ko: "Amatuma lenn lu may wax ak yow. Lii mooy déyaale bi may déyaale ak yow, balaa nga maa gisaat dina yàgg lool." Noonu jinne ji daal dina mes, mu daal di tiit rek yow, gis ne moo ngi France ci benn hôtel. Noonu la gaawantu jug, sangu, def li muy def yépp. Bi ñu xëyee bi asamaan setee, mu waxtaan ak orchestre am ne leen léegi dañu waaj dellu Sénégal, donte ne nag weekend bi ñu fa doon def jeex na, liñ fa ñëwoon, xew-xew yi taxoon ñu ñëwoon foofu itam jeex na. Noonu bi ñu ñibbisee Sénégal, mu def ñaar ñetti fan, moom ki nga xam ne mooy SK nag di gaawantu. Noonu la waxtaan ak yaayam ne ko: "Léegi xoolal ma ci mbokk yi koo bëgg ma sëy ak moom." Yaay ji ne ko: "Ah waa bii changement gën a gaaw, yow si mbir moom bizarre na de. Yow ñaata yoon laa la fi topp? Xanaa ay 2 at a ngi nii ma topp la pour nga takk soxna. Sa mbokk bu ne ma andi la fi nga ne Linda moom nga bëgg. Ana Linda? Xanaa dafa dee?" Noonu SK daal di ree ne ko yaayam: "Linda deewul. Linda déggante naa ak moom téléphone, waaye xam naa ne parewul pour sëy ak man, am na keneen ku mu bëgg." Daal di lay loolu yaay ji. Yaay ji ne kon baax na, alhamdulilahi rabbil alamin, lii day wokkute bu dajee gesto la. Xaaral ma woo sa bàjjen diw waxtaan ak moom ci loolu. Noonu mu daal di gaawantu. Bi mu gaawantoo, mu bàjjanam bi daal di koy proposé benn doomu xaritam boo xam ne macha Allah xale bu rafet la, donte nag ñoom xamuñu nag jikkoom 100%, waaye rek doyloo nañ jikko yaay ji, ndax xale yi souvent ci seen yaay lañ leen di xoolee, ndax dañ naan ku yaayam baax soo ko takkee dangay am jabar, ndax jikko yi ne ci yaayam mooy ne ci moom. Donte ne nag lépp ñëpp du demee noonu, waaye la plupart noonu lay demee. Ba tax na nag noonu la ñu waajale woon SK xale bu jigéen boobu. SK nekk fa sax di ngoro ak di yàggal, moom dafa gaawantu rek accepté lépp, donte ne loolu teyoon na xel lool ci yaay ji.
Waaye mbokk yi itam, ñoom itam jàppoon nañ ne rek SK dafa bëgg xale bi. Noonu lañ leen ko waxee. Xale bi itam bég lool, moom xale bu jigéen bi, ndax jigéen ñi moom léegi am na ci ñu bari ñoo xam ne bu ñu leen proposé ay célébrité wala ñu mel noonu pour ñu sëy ñoom day yomb, ndax dañuy jàpp ne rek ñoom voilà ci jëkkër la. Fekk sax ndeysaan célébrité ak alal yépp ne taxul nit ki nekk waaja. Nit da ngay dund ak moom, gis jikkoom mu doy la sëkk, wala sa kilifa yi xool ko ba mu doy ko ñu may la ko, nga doyloo say kilifa nangu sëy bi. Waaye gis nit rek ci am amam wala darajaam bëgg ko, loolu day compliqué lool. Noonu nag la SK décidé pour takk xale bu jigéen boobu. Noonu nag la ñu jubloo ci mariage boobu nga xam ne defoon nañ ko mariage bu rëy, mariage boo xam ne yu bari xew na ci biir mariage bi. Ku bëgg a xam li ci xew lépp, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 16 bi. Fii lañ yemale épisode 15 bi, ñu jox leen dig daje épisode 16 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.